Cheikh Alhaaji Malick mayul woon boppam àdduna. Moo tax lu ndaw bu xewee, Alaaji Malick loolu daf koy gêner, parce que jàpp na ni lépp Yàlla la, léppam dafa war a dellu ci jàngale yonent bi, dafa war a dellu ci teg tànkam ci sunna Sayyiduna Muhammad, moom Cheikhul Haaji Malick. Moo tax benn mag dafa nettali ni Maodo tabax na dundam, waaye ni mu ko tabaxee mooy temps bi mu am mu dépensé ko ci Yàlla ak yonent bi. Xoolal Cheikh Al Hadji Malick, nee naa la da daan julli fajar. Su jullee fajar moom Alaaji Malick, dañuy lal mbalaanu wasifa. Suñu lalee mbalaanu wasifa, Cheikh Al Hadji Malick bu paree ci wasifa wi, mi ngi ci kurusam ba jant bi fenk, ñu lal ci daara ji. Alaaji Malick di jàngale, di jàngale ba ñu noddu tisbaar. Alaaji Malick delluwaat ci jàkka ji, julli tisbaar, wëlbatiku dellu ci daara ji, di jàngale, di jàngale ba ñu noddu tàkkusaan. Alaaji Malick delluwaat ci jàkka ji, julli tàkkusaan. Bu paree dellu ci kurusam, su paree dellu ci daara ji. Diggante tàkkusaan ak timis, mag ñi di laaj, Maodo di tontu. Lu réer nit ci diineem nga laaj ko Alaaji Malick tontu. Su tontoo ba timis di bëgg a dugg, Maodo waaj, ñu waaj, mu julli ji timis. Su duggee ci jàkka ji julli timis, bu ñu sëlmalee timis, Alaaji Malick ni nañu sikar, diggante bi wax xaju fi, ñu wasifa. Suñu paree sikar, bu ñu sikaree ba pare, Alaaji Malick ni noddu leen gee, ñu noddu gee, Maodo taxaw julli gee. Suñ jullee gee ba pare, Alaaji Malick fatuwaat, lal der ba, kabbar, def ñaari rakkaa. Bu defee ci ñaari rakkaa yi, deuxième rakka bi buy sëlmal taseeg jàkka ji salaatu, Malick delluwaat ci jàkka ji, kabbar, julli fajar. Alaaji Malick amul temps bu muy perdre. Moo tax dinaay wax gaa yi ni leen Maodo bëgg koo bëgg taxul nga bëgg ko. Maodo yi bëgg nga bëgg ko, nga bëgg ko. Su bëggul nga bëgg ko, doo ko bëgg. Ki mu bëgg mu bëgg ko moo koy bëgg. Bëgg koo bëgg taxul nga bëgg ko, day fekk Alaaji Malick bëgg nga bëgg ko. Wa kam unaasin la Cheikh Seydi Aboubacar Sy waxoon, te looloo valable ci Cheikh Alhaaji Malick.